Souvent dafay faral di am solo ñuy dikk di leeral yenn ponk yi nga xamante ni dafay jëm ci tolluwaay réew mi. Alors tey nag ñu fas yéene dalal gan gu mag di Samba Tall bu Awalé. Danañ ñëw ci moom par rapport à la présentation, waaye xam ngeen ni waxtaan wi saa su ne duma ci wéet. Alors soxna Lalla, c'est toujours un plaisir ñu sekk jotaay waxtaan wi nga xamante ni moom mooy Salam Sénégal, di dalal ay gan yi am solo, te waxtaan wi di jëm souvent ci tolluwaay réew mi. Ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la dalalati ci Salam Sénégal.
Yaa Moussa, di nuyu ami fidèle internaute Sénégal 7. Di leen wax toujours dañuy am un réel plaisir di ñëwaat ci plateau bi, ñu leen di defal format weeru koor bi. Depuis le début ba léegi nag ñu ngi koy amal. Tey ñu ngi ci 21e jour. Ñi nga xam ne ñooy woor Sénégal, à l'international ñoom ñu ngi ci 22. Di ñaan Yàlla rek yeggali ko ci jàmm ak salaam. Comme ni nga ko waxee, ñu am un réel plaisir nag dalal fi xoo xamante ne kàngam la ci wàllu xam-xamam, màcc ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu mine. Ah, nga xam ne tey Sénégal ku ne xam na ne tey loolu bokk na ci nit ñi gën a compter pour que ñu mën a relancer économie réew mi. Waaye duñu yem foofu, foofu ñu traité question d'actualité yi. Moom aussi mu ñëw ci bu baax a baax, duñ ci wéet ak suñu chroniqueur yi ñu ciy faral di àndal. Tey tonton Abbas ñëw na, ñu xaar tonton jëwrin ba xam dina yegg si, waxoon na dina ñëw. Waaye ñu xaarandi ko rek. Bu ko defee nag ma ñëw ci internet yi, jox leen seen yóbbalu tey. Ñoom aussi ils sont impatients de voir l'invité parce que ñu koy demander depuis sànq ba tey. Ma bàyyi la nga dugal ko, yaa Moussa, bu ko defee ñu dellu si waat ci yóbbalu tey.
Tabarakallah. Alors grand Abbas, c'est toujours un plaisir di sekk ak yow jotaay waxtaan wi nga xamante ni moom mooy Salam Sénégal. Mu mel ni jotaayu Bonsoir Sénégal moo ñëw sey ci biir Salam Sénégal ngir waxtaane tolluwaay réew mi.
Diggante sotti ak def ci moom.
Waaw.
Yaakaar ni jarul coow lu bëri.
Tabarakallah.
Ak kuy ut fu mu fanaan ak kuy ut ku ko wéttali. Jàpp naa ni guddi gi jotaay gu mucc ayib la.
Tabarakallah.
May beral nuyoo moom, ab saareen la bu janoog ab soween. Yaakaar naa ne xam na lu dox sama diggante ak moom.
Dëgg la.
Donc comme na nga ko waxee, muy ku ñu ràññee aussi ci espace médiatique bi, ràññee ko aussi ci espace politique bi, ñu nangul ko xam-xamam, rawatina te yéeneem ngir luy doxal Sénégal ci pàcc bi ko ñeel.
Dëgg la.
Mi ngi ci béy waaram. Yéen tamit ñu am mbégte di janoog yéen saa su ne ci dimanche bu jot. Lala moom dama bëgg nga wax ma fii nga fëlee tey moom. Ah, yaa Moussa, lala fi mu fëlee tey moom war nañu koo wax.
Toujours.
Bii dafa wuuteeg bu Maroc bi de. Bii wuute nag jàllaawee Maroc.
Toujours, toujours.
Non mais man gis naa la.
La c'est pas qu'on te jette des fleurs rek, mais li am.
Wax dëgg fa Yàlla.
Accepter rek te.
Waaw, d'accord.
Lal.
Nangu rek, neel merci.
Accepté naa.
Waxal rek.
Te balaa nga nga wax ñu foo jaar ak solo wi.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, en grand.
Waaw, d'accord, dinaa def loolu.
Waaw, rafet na lool, macha Allah.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Donc di am mbégte aussi di féliciter internautes yi. Ñoom ñi nga xam ne dañuy bay seen i yitte di taataan ci suñuy kaddu. Ñuy ñaan lépp luñ ci wax, yal nay doon lay jëriñ rek.
Amin, amin.
La ci jëriñul it aussi nan ñu ko bàyyil. Waaw, Sénégal daal foofu la toll. Wax wax bu yiw, wax wax bu am teggin te mën a jëriñ askan bi.
Tabarakallah. Donc le reste de l'équipe fii léegi ñuy dabe mbokk yi ci jotaay waxtaan wi. Di wax ni mbégte lee doon saa su ne di leen gunge ci tolluwaay réew mi ak gan yu am solo. Ni ma ko waxee ci ubbi bi, moom Samba Tall bokk ci kuréel politique boobu ñuy wax Awalé bu président Abdourahmane Sarr. Nga xam, voilà, Abdourahmane Diouf, autant pour moi, pas Abdourahmane Sarr beneen ministre bi. Voilà, donc Samba Tall nag nekk expert ci wàllu li nga xamante ni moom mooy secteur minier bi, di consultant également. Mu am ndombal tànk fële ci ministère bi nga xamante ni moom moo yore wàllu énergie, pétrole ak mine. Xam naa nag waxtaan wi dina am pàcc boo xamante ni ni ko Lalla waxee ci ubbi bi, moom dina ci dikk daal ñu koy leeralal, waaye moom mooy porte parole Awalé, juumuma, mooy parti bi. Donc encore une fois, c'est important, di un très grand monsieur, une personnalité politique boo xam ne c'est l'occasion, incha Allahu rabbi, par rapport à l'actualité de ce pays, ndax internet yi boobu ak léegi Lalla ñu ngi naan ana gan gi, ana gan gi. Alors il est là, il est avec nous. Dans quelques instants rek dinañ dugg comme ni ngeen koy xaare boobu ak léegi ci ponk yi nga xamante ni yéen a ngi ciy xaar njàngatam. Alors kilifa gi, ñu ngi amaat mbégte vraiment di la dalalati ci sa kër, jotaay waxtaan wii nga xamante ni moom mooy Salam Sénégal, di la nuyu, di la baal ak di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Mbokk mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ziar bi gën a tedd ci ziar yi.
Jërëjëf.
Di nuyu bépp Sénégalais ak Sénégalaise bi nekk ci biir réew mi ak bi nekk bitim réew, parce que bitim réew tamit dañuy suivre. Di ñaan Yàlla, Yàlla tënk ñu ci wax dëgg sunu askan. Yàlla tënk ñu ci njub. Yàlla boole ci ñi nga xamante ñoom ñooy génération bi nga xamante dafa war a yóbbu sur l'orbite du développement ce pays. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura. Fu waay nekk di Sénégalais wala Sénégalaise rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Mënuñoo tàmbali waxtaan wi tamit te niyu ma waa Ngaay Mexe gi nga xamante fa laa jóge, ndax Ngaay laay tiitaroo, Ngaay laa am. Ku nekk sa origine moom nga am. Di nuyu tamit fi nga xam ni foofu laa yeewoo tey jii, muy sama kër Zac Mbao. Di nuyu bépp militant ak militante bu parti Awalé. De passage, di nuyu sama président parti, muy le docteur Abdourahmane Diouf. Di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ne tey ñuy ànd ak coalition bi nga xam ne mooy la mouvance présidentielle. Buñ jógee ci loolu nag, bu ma nuyoo ñi nga xam ne suñuy parti, suñuy militant lañu, suñuy sympathisant lañu, di nuyu nag en grosso modo bépp Sénégalais ak Sénégalaise bu ànd ak ñun, bu àndul ak ñun. Di wax ni waxtaan bi ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ce Sénégal là ne se fera que ce qu'en feront les Sénégalais eux-mêmes. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jënd Sénégal fii pour mën ko yóbbu sur l'orbite du développement.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Xam nga soxna Lalla, ñi ñuy seetaan, bu ngeen déggee Awale, bu dee juum naa nga jubbanti ma.
Waaw.
Defe naa mooy ànd wattu askan wi, liggéeyal ëllëg.
Liggéeyal ëllëg, Affirmatif, waay.
Mooy Awale. Day baax tamit yéen ñi ñuy seetaan, bu ngeen déggee Awale, ngeen xam ne ñoom liñ ci jublu mooy ànd wattu askan wi, maanaam liggéeyal ëllëg. Et c'est important, muy Awale qui est la signification en langue wolof du faire passer par un chemin que nous traçons ensemble pour porter le développement de notre pays. Xëy na jotaay tamit day baax léeg ñu daal dee leeral yii nu mel.
C'est très important.
Donc balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, yow war nga ñëw ci yóbbalu koor gi.
Waaw.
Kon noonu dañuy nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp sans exception. Di nuyu kilifa aada yi, rawatina waa jàngu bi. Ma bàyyi la kàddu gi ngir nga dégtal internet yi ñuy teewlu li nga xamante ni moom moo jëm ci yóbbalu naafila yi ci koor gi.
Waaye am saa damay ñëw très rapidement ci naafila du jour bi. Donc tey naafila bi quatre raka la. Benn bi da ngay def Fatiha, bi ci topp nga def Iza Jaa Nasrullahi, beneen bi ci topp nga def Xul wallaahu ahad, mooy Lixlaas. Voilà, gars yi di ko mélanger. Donc heure ndogu bi aussi mu ngi yéeg, yéegaat na tey une minute, parce que 19h23 la ñuy ndogu. Salaatu bi nekk 5h47 minutes. Donc loolu mooy yóbbul bi, gars yi bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que koor gi moom buy waaj a jeex, gars yi dañuy xaw a am, dañuy wàccee rythme bi de telle sorte que dañuy tayal, mais ñu continuer rek focus ci jeex na ba pare. Yàlla nangul ñu suñu koor ba déwén, incha Allah.
Macha Allah, yal nañu Yàlla nangul koor gi ba déwén ñu teewee ko ay at yu bëri. Defe naa moom kilifa gi, xam naa moom ni muy dundee kooram moom.
Waaw.
Méttiwul de.
Koor gi.
Waaw, xam nga ñun moom ay Haalpulaar lañu. Xam nga ñun moom, wax dëgg Yàlla, nee nañu diine ji moom bu egsee fii ci réew mi moom.
Waaw.
Ah, Haalpulaar yi am nañ ci wàllu rëy a rëy de.
Bu mag sax.
Moo tax ñun tur Yàlla la ñuy dunde.
Tabarakalla.
Dañuy ñam tuuti rek, leneen li ñu bàyyi kook séeréer yi quoi.
Tabarakalla, tabarakalla, loolu dafay am solo. Alors laal la ponk yi bëri ñu ngi ñuy xaar ci waxtaan wi. Waaye pour évacuer benn sujet d'actualité boobaak léegi nga xam ne mi ngi wéy di def polémique, muy proposition de loi bi tukkee ci député Pastef yi, ci kàddu ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba, ci wàllu interprétation bi ñu bëgg amal ci loi d'amnistie bi mi waral coow li. Alors tey ñu bëgg rek xëy na jox la kàddu gi nga ñëw ak invité bi pour mu indil ñu ci li nga xamante ni moom mooy moom njàngatam laal.
Am na solo yaa Moussa. Donc dinañ dugg tout à l'heure ci waxtaan bi, mais comme tey sujet la boo xam ne dafa intéressant, te souvent polémique yu bëri, moom mii dañ daan gis da daan dem toog di leeral wala mu joxe ci position am. Moo taxoon ñu bëgg balaa ñu dugg carrément ci waxtaan bi, ñu laaj ko ci moom aussi mu apporter ci xalaatam, gis-gisam wala analyse am par rapport ak loi interprétative bi nga xamante ne ku nekk yaa ngi koy interpréter selon boog ni nga ko comprendre, mais quintessence su loi bi xëy na loolu la ci internautes yi di xaar, yaa Moussa.
Allez-y kilifa gi, donc ñu bàyyi la kàddu gi rek, su ko defee ñu mën a xam yow lan mooy sa njàngat ci bile loi. Te boobaak léegi ñoom ñu ngi wéy di leeral. Yemuñu ci proposer ko, waaye amal nañ sax ay sorties. Donc di toog di bëgg daal askan bi xam xëy na li ngeen ci jublu. Lan ngeen jublu ci bile interprétation ci loi d'amnistie bi ñu war a abroger?
Waaw, jërëjëf. Donc bala may tàmbali di nuyu honorable député Amadou Ba, Bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ci loxoom la jaare mu porté ko tey jii bay expliquer Sénégalais yi. Di nuyu it bépp honorable député boo xamante ni wax dëgg Yàlla justice rek moom moo la ñor, parce que réew moom balay dara yoon ba pare, justice moom fu mu amul ñëpp xam nañ ni fantasiro moo fay am. Mu am nag ñaari mbir. Mbir mi mooy waxtaan pour expliquer Sénégalais yi. La ngay expliquer Sénégalais yi, bu fekkee ci xam-xam rek lañ koy teg, man damay toog déglu la ak bépp Sénégalais boo xam ne bëgg nga xool fan la dëgg féete. Ki nga xamante ne peut-être moom moo bëggul mbir mi ñu waxtaanee ko xam-xam, kooku mën naa indi polémique, mën naa indi xët-xët, ndax xam-xam moom jarul def bruit. Kon jàpp nañ ne lii nga xamante ne tey ñun moom la ñu jël nit dañ koy war a yóbbu Assemblée nationale. Wax naa ko, dinaa continuer di ko wax: tout ce qui touche les intérêts vitaux de cette nation sénégalaise, les députés yi nga xamante ne demoon nañ ci listu Pastef, il faut regarder que l'intérêt du Sénégal. Ñun nekkuñu ci ay mig ak ay mag. Dañu ne ca conclusion ya, li tax ñu taxawal lii yépp lenn kese la, mooy képp koo xamante ni ci interprétation bi ñu wax dangaa rey ulla nga reylu, nga torturer ou bien nga torturer lu, maanaam ki def ak ki la def loo, loolu rek la ñuy wër. Loolu kay ku nekk nag ci réew moo xam ne am na yoon, ñu ni république la ñu yor, mais kooku kay warul am polémique. Dañu ni lii yoon sénégalais moo gaaw fàtte, mais bi ñu yoree seen majorité mécanique à l'Assemblée nationale, Aïssata Tall Sall mii tey di porter combat bi dem naan day waxtaan ak nit ñi, mais doole ji ñu doon jaay fii ci réew mi gis nañu ko. Incohérence kay xam nga fan la doon nekkee. Député yi nga xam ne ñoo bokkoon Pastef, nekk Pastef, nangoon koo voté, mais dañ ñu ànduñu woon ci lii. Kon buñ ci ñëwee tey ñu woon koo interpréter, li ñu koy interpréter lan la? Mooy ñi nga xam ne defoon nañ fi ay ñaawteef, ñu leeral ko.
Ak fu ñu munti bokk.
Amul leneen, fu ñu mënti bokk, xooluñu kii fii la bokk la kee fee la bokk.
Motivation politique bi nag?
Parce que liñ ci def mooy lépp day dugg ci, day dëxëñu ci interprétation bi.
Motivation politique bi laa wax.
Waaw, moom laa wax, dama Waaw, loolu laa.
xamante ne moom moo nekk ci proposition. Léegi naka lañ koy def léegi?
Non, ñoom ñi nga xam ñoom ñoo bind programme bi, yóbbu ko à l'Assemblée nationale, soumettre ko. Wax naa la léegi ni la tout ce qui touche les intérêts vitaux de cette nation sénégalaise, ñu war koo voter à l'Assemblée nationale, les députés de PASTEF vont le voter.
Logiquement.
Parce que ñun liñ ci soxla lenn kese la, la clarté. Mais xam nga réew moo xamante ni nit ñi dañ doon daanu comme des pigeons, ñu la dóor ay balu fetal tëf nga daanu. Bal yi kenn xamul ay 7 5 la, kenn xamul ay 9 la, kenn xamul ay 5 56 la, kenn xamul. Ba tey fi may toog di wax ak yow nii, dara leeru ci. Arme yooyu nan lañ fi duggee, ku leen yoroon, ñu leen joxe ak nan lañ doon reyee. Mais loolu yëpp dafa war a leer. Gis nañ fi aussi yu bëree bëri yoo xam ne am na fi des forces de sécurité et de défense yu disparaître. Ba tey jii dara leeru ci. On est d'accord. Gis nañ fi sept commandos marins yoo xamante ne ba tey ñii waxuñ ci lenn loo xamante ni mën nañoo jàpp ni lii la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp nag buñ ko jëlee tey yóbbu ko vote ko à l'Assemblée nationale, ñu def li ñu war a def. Je pense bien que ni loolu dem mooy féete na géej. Dafa am ñaari mbir yoo xam ne dafa am tey Sénégal, muy ñaari crime. Benn bi di crime économique, benn bi di crime de sang. Ci wàll wi ñuy waxtaanee nii, lii c'est des crimes de sang. Loolu la ñu bëgg ñëpp jaarale ko, ñu xam kan moo def ak ku deflu. Crime économique bi, kan moo créé woon pôle judiciaire? Du ñoom. Ñoom ñoo ko créé. Ñi ñu woon nii yëpp du dossier yoo xamante ni ñii ñoo créé dossier yi, ay dossier la. Kan moo créé woon OFNAC it? Du ñoom. Ñoom ñoo créé OFNAC, ñoom ñoo créé le pôle judiciaire. Lii yëpp kon ci ñoom la. Kon ñaari crime yii dañ leen différencier. Benn bi crime économique la, Pôle judiciaire bi mu ngi koy régler. Beneen bii mooy crime de sang yi nga xamante ni bala ñu ciy wax, il faut ñu yóbbu ko Assemblée nationale ba voté ko ba pare. Buñ ko voté ba pare nag, ñu doog a def tamit liggéey boobu nga xamante ni képp koo xamante ni sa loxo laal na ci mbir mii, muy wàllu rey, di wàllu torture, di wàllu toj, yàq, yenn yàq yu bon yi nga xamante ni am na feneen fu mu abutiru, am ñoo xam ne yàq nañ, génn, ñàkk nañ ci seen i cër ak yeneen ak yeneen. Mais kooku ku ni pare woo pour ñu interpréter loolu, cela veut dire que ne kon yow da ngaa gàtt xam-xam. Te ñun nag, wax dëgg Yàlla, ku parewul ci jamono bi ñu toll nii pour waxtaane ak ñun ci wàllu xam-xam, tu perds ton temps, parce que génération bi nga xam ne tey ñoom lañ jox réew mi, ñoom ñooy ñetti génération, mooy benn génération bi nga xam ne dafa lamboo ñett, mooy cette génération d'idées, cette génération de rupture, cette génération décomplexée. Li woonoon woon ni na politique yi fi jaar bari na, ñi fi yàgg am xam-xam bari na, vision yi yàgg na fi, mais problème bi mooy ñii dafa am loo xam dañ ko am, ñi nga xam ne 1960 ba léegi amuñu ko, moom mooy set lii nga xamante moom la ñuy wax le courage politique. Nous, nous sommes des afro-souverainistes. Nekkuñu fii di xool ay mic mag lu neex socialiste yi wala démocrate yi de. Ñun suñu bopp ba pare la ñu gëm. Le Sénégal d'abord avant la France, le Sénégal d'abord avant la Chine, le Sénégal d'abord avant les États-Unis. Gëm sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla, te tey foofu la ñu taxaw ñun pour yóbbu sur l'orbite du développement ce pays.
Ok, balaa ñuy jàll, waaye lépp tamit dañ koy waxtaane.
Je suis parfaitement d'accord. Je suis parfaitement d'accord.
N'est-ce pas? Tomb bi nga toll, c'est très important.
Oui.
Dafa am loo xam ne dañ ci bëggoon saxlaat rek nga setantal ñu.
Oui.
Parce que ci proposition bi nga xamante ne nii yéen a ngi koy amal, te Amadou Ba fan yii yëpp mi ngi koy leeral ci askan wi. Dafa am amendement gi nga xamante ni dafa dugaat ci premier article bi. Xam nga dañ ne woon sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de qualification criminelle ou correctionnelle ayant exclusivement une motivation politique. Mu mel ni exclusivement, maanaam une motivation politique def débat. Ñenn ñi interprété ko ne ah Lalla de, su fekkee dañ ko jàpp mu def nangam, ñu ne ko Lalla loo ci jublu woon? Mu ne bi may jug di dem, politique ma taxoon a jug. Kon am maa mën nañ ko maanaam li nga xamante ni teggil ko li nga xamante ni dañ ko ci nar a teg ci daan. Mais mu mel ni ci même débat bi, député Guy Marius Sagna annoncé woon na maanaam amendement pour exclure li nga xamante ne mooy crime de sang, les cas de torture et les traitements cruels, inhumains et dégradants. Amadou Ba sortem gu mujj gi ci plateau TFM, mu mel ni am na loo xamante ni proposé na ko ci wàllu amendement. Ndax nee na au sens de l'article premier, quiconque commet un crime de sang, meurtre ou assassinat, des actes de torture, des traitements inhumains et dégradants ne bénéficiera pas de la loi d'amnistie. Maanaam pour fekk si li nga doon leeral la léegi. Comment comprendre li nga xamante ni moom moo jóge ci motivation exclusivement politique bi, ba dikkaat ci repréciser waat li nga xamante ni moom mooy seeni position par rapport à cette loi d'interprétation? Est-ce que du loolu tamit dafay xaw a indi jiixi jaaxa ci askan wi, parce que droit dafa bëri sew-sew?
Waaw.
Dafa technique.
Waaw.
Te xëy na askan wi li ci ëpp tamit du seen domaine. Dañuy bëgg seen explication nu mu gën a yombee, nu mu gën a suufee, ngir mu gën a mën a dugg seen bopp. Ma relancer waat la pour point bi mën a leeroo.
Esprit loi bi moom, esprit loi yi mooy li ma wax sànq ba nga ni ma nangu nañ ci Amadou Ba, loolu la expliqué. Esprit loi bi moom mooy képp ku faat, ku rey, ak ki commandité, ki wax ñu rey, ki torturé ak ki ko sant, ki def, ki def, ki def, ki def, ñu teg lépp ci yoon. Léegi nag mën nga gisee nii comme mën naa gisee nii. Ma ñëwal la ci conclusion ni la tey ñun nga xamante ne tey jàpp nañ ñu majorité Assemblée nationale, lépp loo xamante ni ça y va de l'intérêt du Sénégal, les députés ñi nga xamante dañoo nekk ci listu Pastef, ils vont le voter pour que la lumière puisse jaillir par rapport à ces crimes de sang. Wax jëpp lii la. Mën nga interpréter nu mu la neexee, man mën naa interpréter nu ma neexee, kenn mën na interpréter nu ko neexee, mais jàppal ni li ci am solo mooy ci conclusion lii nga xamante ni ñoom ñoo def ak ñi leen defloo, ñooñu la ñuy rechercher pour que la lumière puisse jaillir.
Exposé ci situation.
Non, xam nga loolu sax, xam nga loolu Xam nga, Waaw, merci beaucoup.
Ça fait débat. Ma bëgg nga dikk ci.
Xam nga loolu sax, c'est méconnaître rek. Xam nga Waaw, xam nga
les forces de défense et de sécurité. ñoom lañ gën a exposé par rapport à cette situation.
Xam nga bu fekkee ni da nga nekk ci benn situation boo xam ne da nga nekk en position de faiblesse, yow da ngay bëgg rek toujours di indi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, mais jiixi jaaxa amu fi. Tey jii, est-ce que tey état bu Sénégal, ñun mën nañu toog tey di jéem a affaiblir nos forces de défense et de sécurité? Mënul nekk.
Les forces de défense et de sécurité, c'est eux qui gèrent la sécurité du pays. Nan nga leen di affaiblir? Corps bu nekk nag, ka fa nekk di liggéey, di exercer, mën na def comme mën na bañ a def. Maanaam su ma nee mën na def comme bañ a def, mooy njaaxum. Comme njaaxum dafa xew, ndax am na ku fi defoon conférence presse, man sax def naa njaaxum. Léegi buñ jógee ci loolu, pour wax la rek ni la ñun cherché wuñu ni diw mii la ula nii ula nii ula naa. Xam nga bu ñuy dem ba naan ay forces de défense et de sécurité ñoom la ñuy wër, ñoom la ñuy recherché nag, loolu wax bu yàqu la. Dañu ne képp ku fi rey ak ki la jox ordre pour nga rey,